Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, walcaaqibatu lilmuttaqin, wala cudwaana illa ala alzalimin, wa usalli wa usallimu ala almabuuthi rahmatan lilcaalamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi dellu di santaat Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala doolu ñu xéewal, doolu ñu sutura, doolu ñu jàmm. Delsiwaat nañ ci sunu darsu aqida, sunu darsu tawxid, muy al usulu althalatha allati yajibu ala al abdi maarifatuha. Ñu ngi yemoon ci al aslu althaani, mooy maarifatullah lañ njëkk a wax. Ñu dem ci maarifatu nabiyihi, maarifatu diini l islaam. Al aslu thani maarifatu diini l islaam. Xamle woon nañ lan mooy lislaam, xamle woon nañ ponki lislaam, lan mooy dalil bi ci lislaam wala ci shahaadatu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla subhaanahu wa taala, boo doon seet alquran ba alquran jeex, li ëpp lu muy jàngale tawxiid la. Li ëpp lu alquran di jàngale tawxiid la. Alquran boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi tawxiid la lay jàngal. Am na benn saar boo xam ni day tolloog ñetteelu xaaj ci alquran, tawxiid lay jàngal, te mooy qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni taadilu thuluth alquran, day tolloog ñetteelu xaaj ci alquran, te tawxiid lay jàngale. Te tekkiwul ni saar boobu rek mooy jàngale tawxiid, am na yeneen saar. Jëlal suratul fatiha, jëlal qul a'udhu bil falaq, jëlal qul a'udhu bin naas, yooyu yëpp ay tawxiid lay jàngale. Qul yaa ayyuhal kaafiruun, idaa jaa nasrun. Daanaka doo dugg benn saar te génnoo fa te fekkoo fa tawxiid. Kon tawxiid bari na, war na ñuy bari lool di ko waxtaane. Yàlla subhaanahu wa taala dani: shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa walmalaikatu wa ulul ilmi qaiman bilqist, laa ilaha illa huwa alazizu alxakim. Yàlla subhaanahu wa taala seede na ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Yàlla subhaanahu wa taala seede na loolu. Te wa kafa billahi shahida, Yàlla doy na seede. Bi Yàlla seedee ni moom rek lañu war a jaamu, ku dul moom waruñu koo jaamu ci dëgg, kon da nga ciy dégg ne am na ñuy jaamu ci caaxaan. Ndax yéeféeri Màkka ya ñoo daan wax naan: ajaala al alihata ilahan waxida, yow Yàlla yëpp da nga koo bëgg a def benn Yàlla. Ni ko inna hada la shay'un ujaab. Yàlla moo koy nettali, mu ni loolu yéeme na de. Ñu yonent bi lañ doon waxal sallallahu alayhi wasallam, ñu ni ko yow sunu Yàlla yii, wa manaata althalithata al uxra, ñoom ñooñu, wa manaata thalithata al uxra, am na beneen balaa wala wa manaata, wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaacan wala yaxuutha wa yacuuqa wa nasra. Ay xeet la yoo xamante ni kenn ku ne da nga amoon sa Yàlla. Afa raaytum laata wal uzza wa manaata thalitha al uxra. Léegi Yàlla bu ne dafa amoon famille. Ñu ni famille sàngam seen Yàlla moo tudd nàngam, famille sàngam seen Yàlla moo tudd nàngam. Gisoo Ibrahim alayhi salaatu wasalaam ba muy wax ak aw nitam, lu mu wax? Dañu leen xool leen yi. Ba mu ñëwee bàyyi leen bañ dem, mu jël Yàlla yi tojote leen, jël sémmiñ bi wékkal ko Yàlla bu mag bi ci ñoom. Li ñu wax ba ñëwee, dañ leen laaj leen: fasaluuhum in kaanu yantiquun, fa rajacuu ila anfusihim fa qaalu innakum antum alzalimun. Luñ biñ ñëwee, luñ njëkk a wax: a anta faalta hada bi alihatina ya Ibrahim, alihatina ya Ibrahim? Qaala bal faalahu kabirum. Kon ñoom Yàlla yu bari dafee newoon, kenn ku ne ak la nga tànn. Te loolu boo ko bëggoon jël misaal ci jamonoy tey day leer. Boo nee jullit ñi, ana jullit ñi? Ñu baree bari dañ naan man jullit laa. Waaye nag ñan ñoo ci gëm Yàlla kese? Ñan ñoo ci gëm Yàlla kese, ñoo xam ni ñoom Yàlla kese kese lañ jëm, gëmuñ leneen?
Ñu néew la ci. Loola moo nekkoon problème bi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba tax Yàlla di ñu ko nettali: ajaala al alihata ilahan waxida inna hada la shay'un ujaab. Te Yàlla subhanahu wa taala kenn la. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Malaaka yi seede nañ loolu, boroom xam-xam yi seede nañ loolu. Yan boroom xam-xam? Boroom xam-xam yi taxaw ci maanute. Nekkul ni képp ku am xam-xam rek dangaa tege ci yoon, déedéet. Ki am xam-xamu sharia, am na koo xam ne jàng na ba xam li Yàlla wax, mais daf ci teg tànkam, nekk ci leneen. Soo ko waxoon ni ko Yàlla lañ war a gëm, dina la génneel, dina la jéem a génneel yeneen texte, yeneen dalil pour jéem laa dévier. Kon qaiman bil qist, laa ilaha illa huwa al azizu al hakim. Léegi lan mooy shahaadatu an laa ilaha illa Allah? Cheikhul islam Ibnu Taymiya rahimahullah, Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah nee na maanaa bi mooy laa maabuuda bi xaqin illa Allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Soo waatee ci keneen ku dul Yàlla, waat nga ci lu dul dëgg. Soo yaakaaree keneen ku dul Yàlla, yaakaar nga nit ci lu dul dëgg. Soo wakkirloo ci keneen ku dul Yàlla, wakkirlu nga ci lu dul dëgg. Laa maabuda bi xaqin illa Allah. Loolu mooy shahaadatu an laa ilaha illa Allah, te loolu mooy al aslu thani bi muy jàngale. Ndax bu ñu nee laa ilaha illa Allah, laa ilaha rek, borom téere bi mooy wax, al imam Ibn Abdul Wahab nee na laa ilaha naafiyan jamia ma yubadu min dunillah. Soo xasee wax laa ilaha, dàq nga ñi jaamu garab, dàq nga ñiy jaamu jant, dàq nga ñiy jaamu nag. Nag sax am na ñu koy jaamu, tëdd ci suuf defeenu, jàpp ni nag sa Yàlla la, mu jaar ci sa kaw. Moo tax ku Yàlla mayum xel nga koy jëfandikoo, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Li waa aljana di wax ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla ñu ci Yàlla boole: alhamdulillahi alladi hadaana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Umar ibn Xataab dañ koy nettali ñu ni moom jamono bi mu nekkee yéeféer daan na fàttaliku ko boo xam ni bu ko fàttalikoo day ree. Nee daa amoon Yàlla joo xam ni tàndarma la, moom Yàlla am tàndarma la, waaye bu xiifee rek day lekk ci tàndarma ji. Bi mu demee ba tuub, loolu bu ko xalaatee ay ree la koy def. Waaye ki nga xam ne day jaamu moroomu nitam, kooku bu xalaatoon tuuti dina xam ne lii wérul. Kiy jaamu garab moom moo gën a foor garab. Kiy jaamu ay xàmb, wala muy jaamu jinne, wala muy jaamu jant, wala muy jaamu weer. Kon bu ñu nee laa ilaha illallah, dàq nañ lépp lu ñuy jaamu ci lu dul dëgg. Jamia ma yubadu min dunillah, mbooleem lu ñuy jaamu te du Yàlla. Boo nee illallah, ku dul Yàlla, musbitan al ibadata lillahi waxda. Boo nee illallah mooy yaa ngi saxal Yàlla moom rek lañ war a jaamu, keneen ku dul moom waruñu koo jaamu. Jaamu gi ñu koy jaamu duñ ko bokkaale kenn, comme ni ñu xamee ni nguuram gi bokk ko kenn. Yàlla subhanahu wa taala dani: maa xalaqna alsamawati wal arda wa ma baynahuma illa bilxaqi wa ajalin musamma walladina kafaru amma undiru muridun qul araaytum ma tadcuuna min duni illahi aruni, wan leen ma, maada xalaqu min al ard. Maanaam ñi ñu wax ni ñoom dañ leen di jox palaasu Yàlla, Yàlla nee na nañ ko wan ñoom lan lañ fi def. Aruni maada xalaqu min al ard. Yàlla nee na am lahum shirkun fi samawaat, ndax bi may bind asamaan ñoom dañ ci jàpp. Am lahum shirkun fi samawaat. Nga dem suuratu Fussilat mu ni qul a innakum la takfuruuna billadi xalaqa al arda fi yawmayni. Waa da ngeen di weddi ki nga xam ne moo bind suuf ci ñaari fan, ci ñaari fan, ak suuf ñi mu yaatoo yépp Yàlla bind ko ci ñaari fan. Ñan ñoo ko doon jàppale? Ndax dafa am ñu ko doon indil ay montagne, ñii di indi suuf, ñii di indi ndox. Yàlla nee na kooku ngeen di wutal moroom, wa tajcaluuna lahu andaada dalika rabbul alamin. Wa jacala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayaam. Ci ñeenti fan la Yàlla Tëral programme suuf ak asamaan. Wa qaddara aqwaataha fi arbaati ayaam, ci ñeenti fan, sawaan lisaailin. Thumma stawa ila sama wa hiya duxaan, fa qaala laha wa lil ardi itiya tawan aw karhan qaalata atayna taa'iin, fa qadaahunna sab'a samaawatin fi yawmayn wa awxaa fi kulli samain amraha. Ci ñaari fan li war a xew, li war a nekk, doxalin yi ñu war a doxale diggante asamaan ak suuf, yi ci war a dox yépp, qadaahunna sab'a samawaat fi yawmayn, ci ñaari fan. Loola ki ko def nee na wan leen ma ba xam ñi ngeen may tëkkaleel dañoo jàppoon bi may def wala déet. Kon kenn wërta bokkaaleeg Yàlla ci jaamu gi ñu koy jaamu, parce que nguuram gi moom dong moo ko bokk. Li koy firi bokk na ci borom téere bi nee na wa tafsiruha alladi yuwaddihuha qawluhu taala wa id qaala ibrahimu li abihi wa qawmihi innani baraun mimma taabudun. Bi Yàlla subhaanahu wa taala waxee nettali waxi Ibrahim aw nitam, loola liñ ci mën a jànge bokk na ca mooy soo xasee wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika la, lépp loo xam ne day wuuteeg Yàlla kenn la, danga koy sànni wan ko ginnaaw, danga koy sànni wan ko ginnaaw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Màkk te fatxu Màkka, dafa digle mboolem xërëm yi yiñ fa doon wax ay Yàlla Yàlla yëpp dañ leen a toj, wax ni leen ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Diine lislaam moom benn kilifa la am te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Innama waliyukum allah, ndaw lim yónni mooy kilifa nit ñi, mais kilifa gi matale kilifaay ñépp Yàlla subhanahu wa taala. Keneen ku dul moom nag amoo loolu, yeyoo woo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu nekkee kilifa ci mboolem xeet wi, keneen ku dul moom nekkee woo noonu kilifa. Mën ngaa yilif sa waa kër, mën ngaa yilif sa waa dëkk, waaye nekk koo xamante ni dañ lay tëkkaleeg naan ñëpp xam nañ la, wala nekk nga koo xamante ni ku la gisul wala ku la xamul wala ku la toppul da ngay torox àdduna ak àllaaxira. Loola amul ci menn mbindeef ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ki xasa wax laa ilaha illa allah, kooka képp koo xamante ni dafa wax lu wuuteeg laa ilaha illa allah daf ko war a wan ginnaaw, comme Ibrahim alayhi salaatu wasalaam ni mu waxoon baayam ak aw nitu baayam wala aw nitam, ni leen li ngeen di jaamu dama cee deñ ba set wicc wicc wicc. Lu tax? Ndax dama wax laa ilaha illa allah, illa alladi fatarani fa innahu sayahdiin. Ki nga xamante ni moo ma bind kooko dina ma gindi. Illa alladi fatarani fa innahu sayahdiin. Yàlla subhanahu wa taala def mu nekk loo xamante ni dañ koy jàng ci alquran, ku ñëw xam ni Ibrahima alayhi salaatu wasalaam nii la dunde woon ak nitam. Te Ibrahim Yàlla daf koo tagg ci tawxiid. Inna Ibrahim maa kaana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa ma kaana min almushrikin. Beneen bi mooy boroom téere bi mu ngi koy wax, nit ñi, adduna bi, jullit ñi, mbooloo mi lu ñu bari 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 bari, lenn moo leen mën a boole ñu nekk benn. Leneen lu dul loolu mënu leen a boole ñu nekk benn. Lan moo mën a boole niti àdduna yépp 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 ñu am benn jubluwaay, am benn bëgg-bëgg, am benn yoon, bokk benn yoon? Mooy tawxiid. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee ci la doon woote, ndax kenn ku ne xeet woo dem am nañ kilifa, famille boo dem dañ naan kii kat mooy kilifay famille bi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee wàllu xeet da koo teg fële, wàllu famille da koo teg fële, woote ci loo xam ne ñëpp buñ ko wuyusee ñëpp dañuy doon benn. Du yàq nag kenn sa famille. Kilifa nga nga doon ca famille ba mën nga kaa nekk continuer ko, mais am na lu leen boole loo xamante yéen ñëpp da ngeen di xam ni yéen benn ngeen.
Bokk benn bëgg-bëgg, bo benn bu jubluwaay. Yàlla subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, Yàlla di ko nettali ci Alquran. Qul, Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: qul, waxal, yaa ahlal kitaabi, yéen waa ahlul kitaab, muy yahudi ak nasaraan, tacaalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa nacbuda illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida bacduna bacdan arbaaban min dunillah fa in tawallaw fa qulu shhadu bi anna muslimun. Kaay leen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa woote: yaa ahlal kitaab tacaalaw, kaay leen, kaay leen ci li ma gëm, déedéet. Kaay leen ci diw, déedéet. Kaay leen ci sama mbooloo, déedéet. Aka bari ñuy woote ñuy wax loolu: kaay leen ci diw, kaay leen waa kër diw, da kaay leen ci diw, kaay leen ci njabootu diw, déedéet. Benn baat, kaay leen ci benn baat, baat boo xam ne maag yéen, yéen ñoo ci yem. Sawaa'in baynana wa baynakum, li ma leen di woo maag yéen ñoo ci yem. Fii nag da ngay woote, wala dafa am ñoo xam dañuy woote loo xam ne buñ la ci wooyee ba nga ñëw, yow fee ngay toog, ñoom ñooy toog ci kaw, ñoom ñooy tedd toujours, yow yaay torox toujours, yow yaay raam di ñëw, loo am indil, mais ñoom duñ la mës a jox, duñ mës a wàcc seen bopp ngir yow, ñoom toujours ñooy tedd. Nga dégg ko naan: man moom li ma nekk dama ciy fas yéene dee ba faw, fas yéene cee sax rek, te fekk ci réer nga nekk. Te Yàlla subhaanahu wa taala ba mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy woote, dane ko wooteel ci loo xam ne yow li ngay woote ak ki nga ciy woo yéen a ci yem. Bu ñëwee doo ko ëpp daraja, du la ëpp daraja, da ngeen ciy yem. Mooy lan? Allaa naabuda illa Allah. Lépp lu dul Yàlla nañ ko sànni fële. Sant yi, askan yi nañ ko sànni fële, mbooloo yi nañ ko sànni fële, lépp lu dul diine nañ ko tegee fële. Lan la ñuy jël? Nañ jaamu Yàlla dong. Allaa naabuda illa Allah. Buñ jaamu keneen, buñ yaakaar keneen, buñ wakkirlu ci keneen. Wala nushrika bihi shay'an, buñ ko bokkaale dara. Wala yattaxida baaduna baadan arbaaban min dunillah. Bu ñu fi nekk ñenn ci ñun, ñun nit ñi, di jàppi ñenn ci nit ñi, jàppe leen ay Yàlla, naan diw mooy boroom amal mu am, naan diw mooy boroom kun fayakun, naan diw mooy lu mu wax day am. Wala yattaxida baaduna baadan arbaaban min dunillah. Léegi nag Yàlla subhaanahu wa taala ni ko ñoom boo leen waxee loolu ñu wane ginnaaw, fa qulu shhadu bi anna muslimun. Liñ leen woo bu ngeen ko nangoo baax na, su ngeen ko nanguwul baax na, waaye ñun daal jël nañ suñu lépp jébbal ko Yàlla subhaanahu wa taala. Te loolu moo war ab jullit, jébbalu ci borom bi subhaanahu wa taala. Naka noonu indi woon na ponki lislaam, indi na fi tegtalu koor, muy yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Wala balaa booba, xam nga jóge nañ ci shahadat an laa ilaha illallah, war nañoo dem shahadat anna Muhammadan Rasulullah. Shahadat anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, al imam Ibn Abdul Wahab rahimahullah nee na shahadat anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yow boo nee ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, loolu lan lay tekk? Mooy taatuhu fi ma axbara, taatuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma axbara, wa ijtinaabu ma naha anhu wa zajara, wa an laa yucbada allahu illa bima sharaa. Maanaam wax ni gëm naa yonent bi rek dafa am lum laaj. Ki nga xam ne tamit dani gëm naa Yàlla, dani laa ilaha illa allah, dafa am ay shurut. Gëm naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seede naa ni mooy yonent bi, dafa am ay charte. Al imam Ibnu Abdul Wahab rahimahullah nee na charte yi mooy tekki lan lay tekki ashhadu anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lan lay tekki? Mooy taatuhu fi ma amara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lum digle nañ ko def, ndax lépp lum digle mooy li baax. Boo demee ci ab sëy, lu fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle mooy la fa baax. Boo demee ci kër, lu fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle mooy li baax.
Ab société noonu, nguur noonu, jàkka ji noonu, bërëb boo mënti dem rek, la fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle mooy li baax, te dañ ko war a topp, ndax Yàlla moo ko seedeel ni wa yuxillu lahum tayibaat. Lu baax lu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dagalal na ko ci ndigalal Yàlla. Kon boo nee ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, charte bu njëkk bi mooy lépp lum digle def ko, taatuhu fii ma amara, sa kémt lay kàttan nga def ko, bul bàyyi benn, bul ni waaye diw nee na nàngam, déedéet, ndax boo ko defee li nga jëfoon ci lu baax mën naa yàqu. Ñu ni la Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ba pare nga ni waaye diw nee na, tax nga bàyyi li Yàlla digle ak yonentam def li diw digle sallallahu alayhi wasallam, loola mën naa yàq say jëf, màbb ko. Yàlla nee na laa tuqaddimu bayna yaday illaahi wa rasuli yaa ayuha alladina amanu laa tarfau aswaatakum fawqa sawti nnabi wala tajharu lahu bilqawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum wa antum laa tashcuruun. Jël waxi keneen yëkkati ko ci waxi Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wasallam, loola mën naa sabab say jëf loo ci def Yàlla du ko nangu. Diine moom da nga naan Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Keneen kuy wax nga comparé li mu wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak li Yàlla wax, bu ñu dëppoo alhamdulilah, nga xam ne kii dalaa jottali rek. Suñu dëppoowul nga xam ne kii du bu yonant, Yàlla yónniw ko, amul benn cër ci diine ji ba sañcee wax ñu koy jël. Kenn sañu cee wax, mais ñi ciy wax dañuy jottali li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon loola jullit bi daf ko war a xam. Loolu mooy shahaadatu anna Muhammadan Rasulullah, taatuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma axbara. Li mu wax ni dem na visiter ci sawara, li mu wax ni mi'raaj na, def rañaan na dem asamaani juróom-ñaar, ni ko Yàlla subhaanahu wa taala waxee ci sóoratu Najm, maa kadaba al fuaadu maa raa, maa dalla saaxibukum wa maa gawa wa maa yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuha allamahu shadidu quwa du mirratin fastawa wa huwa bil ufiqi al a'la thumma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa maa kadaba al fuaadu maa raa. Yooyu yëpp nga gëm ko, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na asamaani juróom-ñaar, am yu bari yu ko Yàlla subhaanahu wa taala wan mu gis ko. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaare te ñëwagul, tasdiqu fii ma axbara te ñëwagul, nga gëm ko. Wax na la yowmal qiyaam dañuy àtte, gëm ko. Wax na la ku dugg bàmmeel dañ lay laaj, gëm ko. Wax na la ku def lu baax Yàlla dala koy fay, ku def safaan bu la ko Yàlla jéggalu da lay duma, gëm ko. Wax na la ni la siraat ñépp a fay jaar, ñépp a fay jaar, gëm ko. Bul jàpp ni da ngay nekk ci poosu diw wala ci baaru diw. Wax na ni moom mooy njëkk a dugg aljana, mooy ñëw fëgg, ñu ni ko kooku kan la, mu ni man la Muhammad ibni Abdullah. Ñu ni ko yow la Yàlla joxe woon ndigal ni bu ñu ubbi bunti aljana yi fii ak ñëwoo. Loolu da nga ko war a gëm. Wa tasdiqu fi ma axbara wajtinaabu ma naha anhu wa zajara. Lépp lu mu tere ba ko, daw ko. Bul ni dinaa bàyyi li ma man de, déedéet, def lañ la sant nga def li nga man, mais bàyyi bàyyi rek, bàyyil bàyyil. Wajtinaabu ma naha anhu wa zajara. Li mu xuppe moytu ko, li mu tere moytu ko. Ak lan? Ba léegi maa ngi shahaadat anna Muhammad Rasulullah de. Ak lan? Wa an laa yubada allahu illa bima sharaa. Gis nga booy def jaamu Yàlla, nga bëgg Yàlla jël ko, defee ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee, defee ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngalee. Soo bëggee Yàlla jël ko laa wax de. Su dee nag da ngay jaamu jàpp ni diw moo lay fay, nu la neex mën nga koo defe, wala nu ko diw bëggee mën nga koo defe ba xam diw am na fay. Mais bu dee da ngay def dara tuddee ko ak jaamu Yàlla, balaa muy doon ak jaamu Yàlla ñaari charte wala ñetti charte dina ci am. Bu njëkk ba mooy nga def ko ngir Yàlla, ñaareel ba mooy nga def ko dëppook ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Al ixlaas lillah wa tajridul mutaabaati li rasul sallallahu alayhi wasallam.
Bépp jaamu Yàlla boo def te ñaari charte yi amu ci, nekkatul jaamu Yàlla, nekkatul jaamu Yàlla. Wa an laa yubada Allah illa bima shara. Boroom téere bi daanele ci martabatul ula dalilu koor, ndax waxoon na la lépp lu mu indi da koy indi dalil. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen ñi gëm Yàlla, farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ñi fi jiitu, ndax ngeen ragal Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala waral na tamit aj ci ku ko man. Walillahi ala nnaasi xijjul bayti wala xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Wa man kafara nag, képp ku weddi, ku weddi lan? Ku weddi julli, wala nga weddi koor, wala nga weddi azaka, wala nga weddi aj màkk, wala nga weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax, ay waxam nga jiital ko, wala nga jiital waxi keneen ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala nga wutal Yàlla moroom, loolu lépp ci xeeti weddi la. Yàlla nee na fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Loola nga def wàññiwul Yàlla dara, ndax Yàlla dafa am lu mat ba pare. Li mu yor dafa mat sëkk. Jaamu gi nga koy jaamu yow, sa njariñu bopp la, mais du njariñam moom Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wax na ci xadiisul qudsi: Law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajuli waxidin minkum ma naqasa dalika min mulki shay'an. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nettali ni Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci xadiisul qudsi. Yàlla nee na bu fekkoon ki njëkk ci yéen, law awwalakum, ku njëkk ci yéen, ki njëkk a juddu ba ki mujjee juddu, moo xam jinne yi, moo xam nit ñi, kenn ku ne ci ñoom nekk koo xamante ni moo gën a yées ci li Yàlla bind. Nit ñépp bokk nekk ñi gën a yées ci li Yàlla bind, jinne yi ak nit ñi. Yàlla subhanahu wa taala nee na loola du ko wàññi dara, maa naqasa dalika min mulki shay'an. Kon wa man kafara, ku weddi Yàlla, fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Li la Yàlla sant, yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant la ko, boo ko deful, yow yaay tardeel sa bopp, yaay sonal sa bopp, te loo ci dund rek xamal ni yaa ko teg sa bopp. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala may ñu ak tawxiid. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala saxal ñu ci pas-pas bu leer. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala saxal ñu ci yoonu yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wa salaam. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.